Yéen man Ii
Beaucoup d'argent kii ñi muy wax.
Man fëluma sport.
ñooñu Ñëwal.
Sport yorul réew.
Sport.
Yorul réew.
Bokk na ci lii bu yore.
Waaw, mais yorul réew.
Ndax si wàllu économique yooyu.
Waaw.
Waaw.
May leen ma rek.
Waaw, yow yaa tijji émission bi jeex.
Ma wax ak Sénégalais yi.
Waaw.
Fin du mois la ñuy tëj liste yi.
Liste ya.
Lucien.
Liste électorale yi. Révision bi.
Moom dëgg de.
Fin du mois lañ koy tëj.
Te xool gars yi dem ñu fa de.
État deful communication.
Parce que arrangé wu ko.
Ah bon?
Arrangé wu ko. Ñoom noyau dur bi fi nekk nii.
Doy na leen.
Ñoom nañ jàpp ni ñoo si am 54, ñeneen ñi am si 46, mais 50 % de taux de participation lañ am. Ça veut dire que ana beneen 50 % bi? Beneen 50 % bi, ñu bëri seen vote dañ ko piégé. Seen vote dañ ko piégé. Mooy da ngay wër sa carte électeur doo ko gis. Xam nga dafa am ay évolution yu bëri. Par exemple da ngay xool ñuy woowee département de Kër Massar. Ay côté Yëmbal Nord, Yëmbal Sud, dañ leen defaloon ay carte électeur yu bees. Sa carte bële nga yoroon du la voté loo. Nga dem tayal ba doo ko gis. Dégg nga ñu baax. Am ñu bëri ñoo xam ni lii moo lay manqué wala lii moo lay manqué, maanaam période révision si nga war a defaraat lépp. Comme yow boo waree voté Louga te yow wóorul ni sa activité commerciale ndax dana la delloowaat Louga jour élection. Ah, nu mu gën a jegee demal nga andi ko nga changé ko. Mu gën la jege.
Dëgg la.
Donc loolu en général dama jàpp ni sénégalais bu toog ni di souffrir, ah, sénégalais bi nga xam ne découragé nga, sénégalais bi nga xam ni sa yaakaar tas na. Coow bi nag du ay coow de. Affaire bi xam nga lan la? Carte électeur la, ndax yeneen yu si des yëpp c'est de la spéculation.
Waaw, loolu dëgg la.
Ku amul carte électeur, yaa ngi dégg, mel ni Aïssatou xamul fu carte électeur am ne, xamul sax fan lay voté. Gëj na voté depuis 82.
Mais bàyyi li ngay wax.
Dégg
Day fay nee na.
Coup irrégulier.
Waaw, coup irrégulier ah.
Ak bal perdue bi ma jël te xam sama yoon nekku si.
Waaw, dégg nga, léegi il faut nga dem lijjanti loolu. État, ONG yi ak keneen ak keneen. Maanaam ni ñu waroon mobiliser Sénégalais yi autour de la révision des listes électorales amul.
Parce que nekkuñ ci enjeu électoral.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw.
Nekkoon ci année électorale.
Waaw.
Aïssa, liiral li ma
Moom lay xool nii.
Mais na si nit ñi def attention. Yaa ngi dégg coow bi nag lu mu bëri bëri, bu kenn fàttee ni Ablaye Wade jur Karim te Karim doomu Ablaye Wade la.
Ñu ko bind moom.
Ah, nañ xaar rek.
Voilà, xalaatam la wax.
Duudu pare na.
Doolu pare nga.
Déggoo fi mu daanalee de.
Man bëgguma sax dégg.
Mais non, damay répéter, dëgg wóor dama ne coow bi lu mu bëri bëri, maanaam campagne bi ak dem inscrire lu mu am solo. Seen affaire football yooyu lu mu am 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 solo.
Waaw.
Bu Sénégal kenn fàttee ni Karim Wade mooy doomu Ablaye Wade te Ablaye Wade moo jur Karim Wade.
Mais man daa
Mbokk yi.
Kon ñu def noonu.
Nañ ñëw ci kii.
Tàmbalee ci Karim, yem ci Karim.
Nañ gëm ne
Nee tudd yaa ngi yàq kii. Mbokk yi, yàlla baax na, yàlla bëri na sutura. Jeeg bi mooy ñëw ak sama musóor bu rafet be, sama kol bu baax bi ñooy ñëw. Lii am ful la waxtaan waxtaaj lundi.
Kon li mu wax amul fulla.
Déedéet, 13 heures jeeg bi jàkkaarloog le grand journaliste Thierno Diop. Bu ñëwee ñu décortiquer l'actualité de la semaine passée et celle en cours. 13 heures en direct lundi. Laaj dur Coulibaly bu baax bi daal di feggoog.
C'est officiel.
Waaw, c'est officiel.
Billaay.
Que Rasulullah.
Waaw, lii la ni.
Ay bi kii de moom lépp pour xeex ma nee na. Nee na comme fii man duma ko may parole. Nee na dama su buy wax dama yàq communication di brouillé. Léegi day dem ci Ahmed Seck opinion publique waxante ak askan wi. Dégg nga, ñoom ñaa ñu waxtaan, gars yi woote téléphone ak yooyu. Nee na loolu yëpp.
Nag yow gañe nga.
Ba nee na opinion publique dafa nee dafa bëgg mu daaneel ngonalu réew mi. Ma ne ko man est-ce que man du ma ñëw ci benn kii, est-ce que man du ma ñëw, du ma tànn benn bés ma ñëw.
Mu ne la.
Mu ne ma, mu ne Ahmed Seck su ma ñëwee Moom day baax.
Oui.
Lii la wax.
Mais bii du doon opinion bi, c'est pas pour Karim.
Ah.
Parce que aussi sa waay nu mu choisir te kenn bëggul Te yaatalul.
Taaw nga. Mais li nga wax ne sama xel dem du xanaa ne dañu dimbali nag ci Karim Wade foofa. Bi opinion publique du tudd de, askan wi ñooy woote de.
Opinion publique la de.
Émission bu rëy a ngi nii bu lundi bii, bu ko kenn raté. Émission bii, incha Allah.
Ah.
Non, émission bii.
25 giga laa.
Yàlla
Mais kii kon kii dafa.
Dégg nga, moom si nee na 25 giga la jën toog de jàkkaarloog yow.
25 25 giga laa jënd toog di seetaan.
Billaay.
Mais yow kii dafa nar a defante kon.
Waaw, mais moom nee day defanteeg man. Nee na opinion publique bi la ne fa la bëgg a jaar ba daanee ngoon ndax nee
Man émission bu ma may toogati, dañ may bàyyi xel.
Waaw, mais Waaw, mais nag.
Bàyyi ma ma wax. Léegi émission bi laa gëm ni su ma ko testé, ñu bàyyi ma ma wax. Vendredi ba ma ñëw si ndaak ngoonalu réew mi, ñu bàyyi ma ma wax. Mooy yeneen émission yëpp effacé naa ko.
Kon yow mën ngay défier round up, nga koy défier ni.
Ah, man daal sama yoon nekk.
Round up ngay défier.
Mais looy def
Yaa yey. Yow xam nga ne samedi sa biir bi dootoo mën dara, ceeb bi moo tax. Doo wax doo wax ceebu Xam nga ne ceeb sa biir bi bu la roofee coof ba nga géex.
Biiru ceebu jën ak biiru maafe la yor. Ak souffleur.
Ak suuf la.
Ak xaru bopp.
Waaw, loo mënati?
Xaru bopp.
Lu dul yagar yagari.
Yaga yagari pour lewal samedi bi.
Waaw.
Ah, samedi bi.
Loolu la rek.
Gis nga ñu may attaqué muy kontaan.
Waaye yow.
Non, kontaanu ma sax. Yow nag, gars yi fi ñu lay jaar dañ laa xam. Dañ lay am quoi. Loolu moo métti.
Non, moom looy kontaan.
Non, non, non.
Samedi bi la bëgg a lewal, samedi bi la bëgg a lewal. Mu ni muy créé noonu diversion. Naan bu ñu mayee ma wax.
Yow.
Yow nga xam ne yow xaaroo ko la may, yow ngay këfati foqati wax la sax.
May nga wax. Da ngay këf di.
Yow da ngay këf di yow.
Mais Doudou moom moo ñu aussi.
Yow ngay këf kat. Yow kii nga ni nga wax de.
Ah, léegi yow tu nous défies, yow tu kii il nous a défié.
Mais su ma neexee dootuma toog ak jeeg bi. Yow léegi yow Umar, mun naa la yow changer émission.
Man.
Ñu tase.
Samedi. Fii.
Samedi lay toog round up.
Round up laay toog.
Ki deux fois parce que ma lay génn. Bu demee fee am sama xarit bu ne ba mu woo ne ma Omar Faye Sen TV dafay publicité, day publicité la mu nar a wax round up.
Maa la ko wax.
Bu ñëwee samedi round up nag yaatal.
Waaw.
Non, fii lay gën a wax këfale.
Da fee gën a wax, non, fee.
C'est vrai.
Fee jataay bi. Nu mu Ay quelques mille rek.
Dañuy jox ay quelques kii rek. Mais fii.
Fii day ñëw.
Yow émission bi dama la ko wax. May ma fii ak fin d'année.
Cum.
Émission bii.
Waaw, ñuy séenante rek di déggante.
Bul juum nag ba toog ba si yàgg. Nga ne non, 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 dama juum.
Ñeme na ko nag. Ñeme na ko tax te xoolal, xam nga nu muy wax dafa juum. Xam nga dafa rëy du doy dama juum.
Waaw.
Day jékki-jékki commencé di yàq émission.
Émission bële.
Émission bu mu dem noonu lay yàq. Naan amee dafa commencé di ëppal. Duñ ko may mu wax. Wala techniciens yi dañuy wàññi couleur am, dañuy couper micro am wala affaire yooyu. Xoolal daal di xool kii. Waaw, maa xam Duudu léegi alaaj Duudu Coulibaly mu baax mi. Kon samedi, lundi, kon incha Allah nañ toog.